Billahi jooy war nay jirimooy, dana jooy dana jaal waa Kajoor. Auzu billahi jooy war na jirimooy, dana jooy dana jaal waa Kajoor.
Lañ ci njëkke, sant lañ ci mujje, sant lañ ci dëkke saa su ne, ndax bis bi bis sant Yàlla la. Kon na ñëpp ànd sant Yàlla. Sant gi nag yu bëri waral na ko. Bis bi bokk na ci bis yoo xam ne si bañ ko sosee ba léegi mësul dagg. Ci ati tubaab 1950 ba léegi mi am mësul dagg. Te ku ne xam na ne atu olof moo ko gën a gàtt, kon mën na koo doon, mën na ca teg 2 ba 3 at, ndax fi ñu doon bu dee tubaab ñu ngi wax 74e édition, kon bu doon olof xëy na 77 mën na caa dagg wala 76, kon édition yu yàgg la. Waaye daañ sant ñun ñi nga xam ne dañoo teew fii te tal, danañ ci sant Yàlla, ndax am na daaw ñu teewoon te taluñu. Ñu ci sàkkul ñaan sunu baay ba yaram yu gën a oyof muy Cheikh Bamba Niang, waaye ñi ñëpp xam nañu ko fii ne bis bu mu fonk la, mosu koo tardé. Kon tey bu ko tardé dañ ko ci fàttaliku, ñaanal ko Yàlla yëkkatiwaat ko, delloo ko sago, mu ñëwaat fekk ko ak ñun. Waaye daa leen sant itam, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñoom dañoo fekkewul. Ñi ci mujj rek mën nañu tudd Toola Njaga, Taala Dégeen Wañ, Sooda Faal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñ ci ñun lañ bokkoon te dem bàyyi ñu fi te ak ñeneen jiitu. Kon am na ñoo xam ne ci ñoom fekkewuñu. Ñooñ ñu leen ñaanal suñu boroom tabaaraka wa taala nangu leen, yéegal leen ci àjjana gën a kaw ñu dëkk Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi bisub sant la. Sant nañ Yàlla mu ñu may kàttan ak man-man ak xam-xam ak i pexe ba ñu taxawal ko. Bu muy bis boo xam ne dañ koo doon, comme ni ma ko waxee, ndax wax nañu ne sunu maam Modou Aram Ñang ak maam Iba Ndiaga Ñang ñooy ñi ko njëkk a ànd, ñi cay topp di cay topp ba ci maam Taala mii. Yaakaar naa maam bi Iba Ndiaga bi mu si jógee, Baye Cheikh Ñang ko jël, Baye Cheikh Ñang, Baye Madiara, non, Baye Madiara moo jiitu Baye Cheikh kam moom, kon mënu ko jël si moom. Baye Madiara ko njëkk a wàcc, Baye Jibi Ñang, kon ba ci maam Taala mii. Ña ñu jiitu ñëpp ñëpp, Yàlla na leen Yàlla dëxañ ci ñaan gi. Ñaan gi, comme niñ koy waxee ci cant gi ba tey rek, biig la tàmbali woon. Biig dañoo jàng xasida ba guddi gi màggat lool, ñu door a tàqalikoo fas dem. Yàlla may ñu yeewoo ak jàmm ñëw ci bis bi. Bi ñu xëyee suba, dañoo njëkkee lu am solo, muy di jàng Alxuraan. Yaakaar naa ne daara yu bëree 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 bëri ñëw nañ teefi, kenn ku ci nekk jàng ñaan. Ñaan nag dañ koy ñaanal ñi dawlu, waaye dañ koy ñaanal ñuy dund. Ñuy dund nag ñun dañ ko jaarale ci maam Taala mu saawaan baawaan wàcc ba ci ñëpp. Te xasida Alxuraan jooju ñu ngi ko doon taxawloo suñu rakk di sëriñ daara bu nekk ci koñ bi, di sëriñ Ousmane Fall. Moo doxoon suñu diggante ak sëriñ daara yi. Ku doon ñoom moo la doon dalal, moo doxoon suñu diggante ak ñoom. Buñ ci jógee dañoo wéyal xasida yi. Xasida yi dañ koo wéyal. Jàngkat yu bëri jaar na fi, ndax sëñ Xaadim Cuun jaar na fi, Modou Ndiaye jaar na fi, Maam Caat jaar fi, ak sunu xarit, sunu mbokk sëñ Bay Sall Fall dew fi ñëw fi waxtaan histoire, fàttale ñu, fàttalente ñu. Kon loolu muy lu am solo. Buñ paree nag dañuy jëm ci ñun ñi fi teew. Bis bi sant nañ ci ñëpp, ndax barkeelu yi ci yéen la jógee. Barkeelu lañ soppi def ko ndox, boisson ak waañ ba lépp mel nii mu mel. Barkeelu ci lañ sukkandiku lii ñuy waxee rajo bi ak lépp ak bâche yeeg siège yeeg yëpp ci lañ ko defee. Ñu ngi leen ci sant bu baax nag. Waaye nag ci waxtaan suñu biir wax nañ ne am na solo, waaye kenn ku ci nekk loola ci defoon na nga ko ful. Kenn ku ci nekk loo ci defoon na nga ko ful, ndax lii ñu def ñun bëgg nañ lu ko ëpp ci dayoo yëpp. Bëgg nañ fii gën a rafet, bëgg nañ mu gën a doy, bëgg nañ mu gën a neex. Te li koy loolu li koy def xaalis moo koy def. Te bu ñu seetee bunt yi ubboo ci Njaga kese rek yemoon ci kembe, lu ñu bëgg a def war nañ ko mën a def. Njaga jigéen ñim jur ña ca meññee, góor ñim jur ña ca meññee ba nëgëre, bu ñu ko toppee kenn ku ci nekk def la nga war a def, yaakaar na bis bi dara du fi manqué. Liñ def nag am na solo, ndax dañ fay bàyyi woon ay teg tudde ko góor Góor 6000, 1200, jigéen 3000 di 600. Ñu ne loolu baax na trop, waaye dañu jàpp ne jot nañu yokk ca dara. Dañu jàpp ne jot nañu def ko jigéen 1000, góor 2000. Loolu teg lay tudd. Ku ko teg wàccoon teg li famille bi wax teg nga. Bu boobaa nag ñu ñëw ñi nga xam ne si Yàlla mane na leen gan, ñoom ñu yokk leen seen loxo. Fi mu toll nii téeméer téeméer am na ñoo xam ne daanaka seen 100 000 dañ mat, dañ koy joxe ak 50 000. Ñooña ñu ngi leen naan buñ ko mënee yokk ñu yokk ko, ndax bis bi moo ko laaj. Bis bi moo ko laaj, ndax bis bi bëgguñu dara tuuti, bëgguñu dara sooxe ci. Liñ def nag macha Allah rëy na lool, baax na lool, waaye xam nañ ne nii mu mel nii ren jii sedd na xol lool, ndax baas bi fees na ci suba ba heure bii daanaka gan ñi ñibbi fu sori rek ñoo fi wàññeeku. Waaye kon ba léegi jotaay bi ñu ngi si. Ci loolu daa leen gërëm waa waañ wa, waa waañ wa dañ leen gërëm. Ñu ne li ngeen fa togg neex na, doy na, macha Allah, amul benn sikk, amul benn lu ñu ca naqari. Kon loolu war nañu cee sante. Waaye nag Samba Ñang ma ci jiitu ba mi doon lewetal nag yi comme ni ko sëñ Abdoulaye Sylla waxee léegi, dañ ko sant, gërëm ko gërëm ak équipe bi mu àndaloon. Buñ jógee ci waañ wi dañuy sant organisation bi. Organisation bi dañuy tudd Mbay Jaw ñang rek mu yóbbaale ñëpp, donte am na ñu ko ci mag, am na ñoom ci mag, waaye dañ ko tudd rek mu yóbbaale ñu ci des ñëpp. Bâche yeeg siège yeeg nu mu mel rek loolu ñoom la. Ñoom dañ cee boole woon itam yor ci benn partie ci bu ñoo doon joxe boisson yi ak ndox yi. Ci suba ba léegi yaakaar naa ne ndox maa ngi fi benn yoon. Buñ paree dañ ñëw ci sëtaat yi, ñoom sax daañ ñëwal seen bopp fii wax, ndax am nañ ci seen kàddu. Ñoom lañ doon def yokk nañ ko, te wax naa ko sànq, sëtaat yu jigéen kese ñoo ca teg, góor ñu tege wuñ foofa. Kon bu fa góor ñu teg woon million bi ñu taay ba taal santoon daanañu ko am, loolu na leer. Bu ñooñu ñëwoon fi ngeen ñëw tege foofu million dina ñëw. Waaye nag bu ñu ñëwut million da ngeen di bàyyi taal, da ngeen di xam ne ñoom ñëwee nañ million, ndax seen i càmmiñ dañoo tege ci seen i kër, seen i kër yi famille. Kon jigéen ñi ber foofu teg foofu indi nañ fi 300 000, seen kàddu daañu leen ko jox fii. Dañoo ne bu ñu ñëwee fii ci kàddu yi, yéen am ngeen fi kàddu, mag ñi jigéen ñi am nañ fi kàddu, ñoom Mbay Jaw am nañ fi kàddu. Buñ paree suñu kilifa yi ak kuñ fi bëgg a jox kàddu rek ñu jox ko kàddu, ñu waxtaan lu ñu bëgg a waxtaanee. Buñ paree ñaanalante, tàllalante loxo, ñaanalante Yàlla may ñu dem ba déwén, kenn bañ a manqué dara, bañ a jot kenn, xéewal yi gën a yokk. Mënuñoo gërëm suñu maam Taala, ñaanal ko mu gudd fan te defaale wuñ ko ay jigéenam. Ñi ci teew fii laa ci njëkkee muy sunu maam Alima, jóge ba Dakar ànd ak njabootam ñëw. Waaye kenn du Adja Matel Njaga mi nekkoon ak ñun fii ci Njaañ, ak disponible ak détermination, lu ñu wax fekk ko ci. Ñun ay li ñu tuuti tuuti luñ ko ci digal mu def ko. Waaye ñu ngi cay ñaanal maam Daba ak bu fekkee des nañ ñeneen ñu fàttali ma ko. Maam Marema Ñang, maam Marema Ñang Thiès mooy yaayu Ndey Xadi Gay. Kon moom itam ñu ñaanal ko mu wérte gudd fan. Kon li ñuy njëkk a def mooy Mbaaj Bintu, yow yaa jëloon seen kàddu ci daaw de, ba ma ñëw jëlaat leen ko rek. Wala Xadi Mbooj, Xadi Mbooj.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama papa yi fi teew ak sama yaay yi fi teew ak sët yi ak sëtaat yi ñëpp. Maa ngi leen nuyu di wax nag ci kàddu sëtaat yi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que taxawaay bi rafet na trop, macha Allah. Waaw, maa ngi sant sëtaat yi ñi ma bokkal famille Maam Ndiaga parce que laaj dafa metti te lépp ngeen ma yombalal, macha Allah. Mun maa wax rek.
Léegi wax na dëgg, wax na ni mu ko gisee mbaaj.
Yéen atu Maam Njaga Ñang, man soxna Mbaaj Ñang maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan ne alhamdulilahi rabbil alamina, ñu dolli sant Yàlla, ndax heure bi daaw tax am na ñu fi taxawoon te taxawaatuñu fi. Kon nag nan sant sun borom bi fi taxawaatee, di ñaanal sun maam ji toog mu yàgg fi lool te wér, bu amee 100 at doyut. Ñu ñaan famille bi ñëpp yàgg fi te wér, te képp ku fi ñëw rek ñëwee fi sa kàttan. Di wax ne nag aadi sama maam daaw ba ñuy ñëw lam ñu sase woon, daaw dañoo sasoon, waaye bu fekkoon ne gone yu góor yi nga xam ne ñoo sët sëtaat yi leen bokk tey dañ ñoo fekk si maam, loo ñu laaj dañ la koy jox. Waaye ñun gone yu jigéen yi nga xam ne ak jeeg jeeg ñëpp ñu àndante, Ñoo takkinu am jom te maam Njaga Ñang rek tax. Te képp koo xam si ne bokk nga ci Njaga, boo joxewul looloot lu ko ëpp mën nga koo joxe. Aadi nee na bu déwénee nañ teggee 5000 5000, boo ne woon 10 000 10 000, képp koo xam ne sëtum Njaga la, kenn du naw sa bopp, waaye képp ku ci ñàkk aw 10 000 amu ci. Te li may wax moom ñëpp a ko xam, ndax ñun suñ maam ji ñu am duñ ko damoo, waaye mën nañ ne damoo nan ko, ndax foo tàllal sa loxo ne maam Njaga ñangay sama maam, bala nga faa dugg génn ñu ne la maam ju baax a ngi noonu. Oto yi Tuubaa yi mi dugg dong léeg-léeg dañuy kafanteeg nit ba ne man de Njaañ laa dëkk, ñu ne ma koy say waajur ci Njaañ, man le man de sëtum Njaga Ñang laa, ñu ne ma maam ju baax joo xam ne sëñ Modou Moustapha gërëmoon a ngi noonu. Ndax dégg naa ci si wax ñu ne sëñ Modou Moustapha da daan wax ku koy laaj xaalis, nee na mu daan ne la xaaral bu Njaga ñëwoon de képp ku fi laaj da ngay am. Kon nag ñun ñii di ay sëtam waruñoo denc dërëm topp suñ maam joojee, ndaxte ku sa maam di joxe neen da ngaa war di joxe, ndax joxe moo ko taxoon a am, suñ joxee di am, waaye képp ku ci du joxe doo am dara. Waaw, wasalaam nag, maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm, di ñaan liñ fi tasee ren bu dëgën nëgën si déwénee suñ borom bi may ñu tasee fi, di ñaanal suñ maam Njaga Ñang, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi ya, yar na réccu lu mu doon def ci àdduna, yàlla na àllaaxiram dëkkaayam suus oyof toy ci kawam. Di ñaanal suñ maam jeeg suñ papa yi yëpp, yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér ak wérle.
Kàddoom rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki maam Njaga Ñang, man soxna Faati Ñang maa leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu sunu baay bii fi nekk. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér, di la ñaanal gudd fan ak wér, nga yàgg fi lool, yàgg ñoo jiite ñu topp sa gannaaw ci barke Sëriñ Touba Mbacke, barke Sëñ Modou Moustapha. Maa ngi wax nag ci turu Awa Diop Bàjjan, moo ma yónni. Man nag mu newuma ay wax sax nag moom, waaye dinaa ko jéem ndax sama maam jaral na ma ko. Ñun sët yi de wax dëgg Yàlla suñ xol sedd na, suñ xel dal na, ndax bis bii ban ko dalee waaj yàgg na, waaye wax dëgg Yàlla lépp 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 doy na, lépp baax na. Kon nag duñ def lu dul sant di gërëm, xanaa jéem a yokk rek suñ loxo bu déwénee. Bu déwénee daal comme ni ko Aadi waxee rek nan ko defee noonu, jigéen 5000, góor 10 000, bu ko defee liñ bëgg lépp danañ ko am. Ndax ku mel na maam Njaga kat ku ko am war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax ay lim fi nekkee woon daal ñun ay xale lan, waaye am na lu bari luñ ci dégg. Ndax maam Njaga, maam sëñ Modou Moustapha gërëm na ko, ndax nee na ko bu ma amee sax aw xottu gerte àjjana sax maa ngi yow ñoo koy bokk. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy sëti Njaga war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax ba bis bu ñëw rek dàq borom ja. Daaw neex na waaye ren a ko dàq. Kon nag ñu ngi ñaan rek fekke lépp. Sunu mag yi fi nekk ñu ngi leen di gërëm di leen sant, sunu bàjjan yee ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, mun maa wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi fi toog, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñu baay Baay Taala Ñang, di ko ñaan suñu borom saxal ko fi mu yàgg ñoo jiite ci bis bi. Di ziyaare sama bàjjan yi fi nekk, suñ borom kàttanal leen, may leen fan wu gudd ñu yàgg taxawee bis bi, ak sama xalifa yi fi nekk yépp, suñ borom may leen gudd fan ak wér. Di ziyaare ñi ñu jiitu ñëpp nga xam ne mooy way dawlu yi, suñ borom boole leen ci ñaan gi, boole ci njabootu Njaga gépp, ki ci njëkk ba ki ci mujj, ba ca suñ maam yu njëkk ya, ñëpp ñu ngi leen ñaanaale. Bis bi yaakaar naa ne mate na ko, ndax ku xool mbooloo mi ak bis yi fi daan jaar da nga xam ne tey moom wax dëgg Yàlla xol sedd na guy, teraanga yi mën na, digisement yi rafet na, xale yi taxaw nañ. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant sëtaat yi bu baax a baax, ndax ñoom yaakaar naa ne jotaguñ bis bi, waaye buñ ci jotee bis bi dana gën a développé comme ni ñu koy defee sax. Ñun ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne kenn ku nekk def mbir mi sa mbirum bopp rek. Yaakaar naa buñ ko defee du metti ci kenn. Na ñëpp yokk seen loxo comme ni ko aadi waxe. Alaaji wax na ma ko léegi, nee na ma boo jëlee kàddu waxal sama tur, nee na na jigéen ñi yokk liñ doon def, góor ñi tamit yokk liñ doon def, ndax bu déwénee bëgg nañoo wane beneen xar kanam ci màggal gi, te ku yokkul nag da ngaa wàññi. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax, jéem a yokk.
Ndax daal mujj pusa mu réer moom yaakaar naa du ñu dal, ndax man sama xel dal na ci bu baax a baax. Ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, suñ boroom fajal leen seen aajo yëpp. Ku fi indaale njàqare suñ boroom fajal la ko, ku fi amoon yéene joo xam ne matagut yàlla na mat ci barke Cheikh Modou Moustapha. Ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di yaakaar yokkute te di ko ñaan suñu borom. Ñoo ngi ziyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asamatlabu sifaay fi tawassuli ilallahi taala bil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Hamdan li munsili lana wa daayi wa munsili sifaay wa dawaay. Man amara libaad wi du'aay liyadfa'u bi anil balaay. Suma ala minay suma sa samaral yabra bila butin wa fasa bil xaral. Muhammadin tabibina lakimi aska salaamay rabbana alkarimi wal ali wa sahbi sawil alay ma tajasuli xaamili sifaay. Asawayni yawma soow jaay mubtaqiyan mujib daay. Wa astaki ilayhi ma min darar xan masani ata arani muhtalar. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, idfa durana bijaay xayril alamin akrami summa bi imni ramadan nasami. Ya Allah ya Rahmanu ya Rahimu ya Barru ya Karimu ya Simu اغفر ذنوبنا تقبل منا وميمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف من سر النقم وابلنا دبو المسايا وكفنا الآفات ورسايا وأبلنا إرسالاتاتي وكفنا الكسالى في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي يا من لا الأمر ولا يا صافي أنزل زباك ما كان داي ولا تعاملنا بالابتلاء وانزل فما كان لري وانزل خير ما كان سري وانزل العلم ما كان الجهل وانزل الجود ما كان بخلي وانزل الخنا ما كان فاري وانزل السكر ما كان كفري. وارزق جميع المسلمين عاجلا ثم خيم خوفا وحسنا عاجلا وناجم وعافهم والتبهم ولا تؤاخذهم بكثرة ذنبهم فإنهم وإن سوكيات لقبلة يمسكوا بكات وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك للف يسروا قلوبهم ليس تميل أبدا إلا سواك من هنا إلى خدا لكنما تلسس الجواري أبلهم لأقبع الخباي فلا تواخذهم بما لا ينقصك ولوموا أبي الذي لا ينفعك. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب واخرنا بكل مسلم وناجنا من شر كل مجرم. ويا جميع المسلمين ترى لنا خلافا فدرا وجل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم قدا وجل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بديارهم تقى وجل جميع علماء العاملين وجميع عاملين مخلصين وجميع مخلصين سائدين وجميع سائدين ناسين وجميع ناسين صادقين وجميع صادقين فائزين. واخرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجلهم فينا هدى وخيرا وكفهم من حسن وديرا واخرنا بهم لوجهك واخرنا أبنا فنسلك. وجل جميع ودي ونسبي في يوم امتداد النسب وجلنا أنا وناسا ساقبتة تبدلا فنوسا وابلنا مكارم الأخلاق ما تاب بلا سخاق. وجل صغيرنا يواخر الكبير وجل كبيرنا يين للصغير وجل قلوبنا على تودد بلا تنسو ولا تاسد ولا تخصم ولا تدبر ولا تبخل ولا تنفر حتى نصير مسلمين قاسين والمؤمنين مخلصين صالحين. واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دارين خير عافية وهمي ورزقنا المسلمة وناجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا وإن الختام عند الممات وغدا يوم القيامة. بجاه غير من سوى الأمراض وواب المرخوب والأحرار محمد طبيبنا الأمام المبرر الأمراض والأسقام وسلينا عليه ثم سلم وعلي ما ثياب الكرماء. ما فلل مسخول بدعائي وافي مريل بصفائي ولنا سمع إلى سادا ولا فيلا وسوان يا من يرو مدف كل داي فلا أتوارك من لبو سفاي. ودم علي في المساء وسبا واخلصا تانا سبعا وفلا بإذن ربنا وجاه المصطفى صلاح عليه ربنا كما اصطفى. بإذن ربنا وجاه المصطفى صلاح عليه ربنا كما اصطفى. الحمد لله على كون رسول. Murid yi ngeen dégloo ti ndam baret buñ ko suul. Alhamdulillahi ala kawni rasul. Murid yi ngeen dégloo ti ndam te buñ ko suul. Alhamdulillahi ala kawni rasul. Murid yi ngeen dégloo ti ndam te buñ ko suul. Sibtu xadimal Mustafa xayru rasul lawal jalaalu wal jamaalu way rasul. Ma sulli say jaloore gaynde faan ma na Yàlla aar la man nga léemu waan ma. Cheikh Mbacke maa di soob géwél mooy la man gont naa la jànq naa la xëy la doo bisu doo xam fakke yaa di gor si ma gor fi yow te naa la maay sa lar si. Yaa tedd yaa tegginu am teraanga yaa ñàkki tuuma yow amoo yaraanga yaa gaaw ci soxla waa Kajoor ak Njaambur ku nekk naan Cheikh Mbacke fay na saay boor waaloo kisiin waa Jolof ak waa Saalum Gànnaar ba Fuuta ñépp nee na maalum. Doo fàtte fàtte loo ko dox di woote doo futti ko ka butti ko ka boote doo bodde doo gëddate yaa nuy woddu Yàlla na sey bañ yépp xëy ni koddu amin. Doo bodde doo gëddate yaa nuy woddu Yàlla na sey bañ yépp xëy ni koddu. Walaay baax walaay baax walaay baax walaay baax bu doon tere amay bañ doo gis ko bañ Seex Mbàkke mbaa ku koy foñ du jànni kenn waa ji ñëw mu yaatal soppeem yaa ak bañam ya duñ ko baatal du wéeta kub soppeem ba tax mu bombe du wéer ci biiri noon ba def fa njombe xëjul fu sew musula jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la waay ni leen xiim xut buraangi mooy dogal jaate labbayka wuy si naa la bul nu fàtte nee naa nërëm ci yow mi ate pey ba nee naa naraw ci yow mi doon seey ba jam nga fara Seex Mbàkke yaa dib daan na foo yendu foofa mel ne daarul janna mboolem sa xëj ji bopp yaa ngi jaaxaan xëccu wuñu ki xuju lii duy caaxaan kërita ba ngay séddalee Ndakaaru ay junni ngay séddale Ndar ba daaru fii si mbasañ ak toni jeeb ak saaño ngay joxewu waaji la gedd gaañu Mbàkke Bawal Mbàkke ba Jurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor waaji la moo xuuse te li nga def ci réew mi yaa Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke Yàlla du la baal. Te li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke Yàlla du la baal. Ku ràgg kaay mu faj le mooy tabibu loo ko tawat mu faj ke mooy abibu mooy rahmatan lil aalamiina turan loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara góor saa ngi nii sama sëriñ maa gaañi ñi nangu laa di wax bu leen ma jaay man duma léebu duma ko gaaraalu ne bay du sooru segg mbaa saafaandu waaye jaloore gaynde faan ma sambar ku dégg lu dégg boo ñëwee fa saa kër. Góor mokk leen, góor mokk leen, góor mokk leen, góor mokk leen laay bàkka Seex fa Tuuba moo man ci mboolem góor ña um na géew ba kaare borom tindoo di yaa moom nay de pël yaa nga naa la gonga yaa di gaynde ca Daaru Rahmaan muri yaak suuf sa yaa di borom ku weddi lii doorooso yaa moom diggante taarix wa iraada ba dem saadatu sebul yaay waada yaa moom ba get leeg dànk jàpp kéere fa kër Serigne Touba nga dewaay téere yaa doon kër am di sa baay fa Njurbel doon naa dong yi nekk fental say téléphone dem na ba Daaru Bay la dem na ba Taayif géer gi man ma way la Daaru Xuddoos Def na fa ay dinaamo, def na fa ay xayma wuloor ni leen moo appareil nga finance di korno suuf sa sa baay bu tedd baa ko borno. Moo hindi raay bi, moo fa def jumaa ji, moo hindi Seex Bamba te bii mooy waa ji. Yaa di donom Seex Mbàkke Balaay sa sigi lusoo te daagu mbaa nga jey sa. Yaa jënd kër am di sa baay fa Njurbel, jënd këru Mbàkke Bawol ga yaa bel, yaa jënd kër am di sa baay Ndakaaru, dolli ca kër yu toll ni moom ñu waaru. Yaa jënd kër am di sa baay fa gàdd, gënd sa baamee ga yaay ko tedd. Yaa jënd kër ga nekk ngaay ak ñaaxeen, raw nga rijaal yi yow mu leesu laa seen. Yaa jënd kër am di sa baay fa Lugaloo, dolli ca kër yu toll ni moom manki wuloo. Guy mbëkk kër ga yaa ko booleeg dër ba, Seex Mbàkke Balla yaay borom tii dër ba. Yam na fa kay ay këri kër ba rooso rusoo di seeg dongo yi doo yoxoosu. Dem naa ba Kawlax, yennu naa fa samedi, sa kër la ñuy màggale yow ma la di. Am na fay tabax yu taaru ci moom, yaa di sagub diine ji mooy sunum koom. Ay këri kër la am dara Ndakaaru, jox ko murid ya Amadal Muxtaaru. Këru Yaraax gaa tedd kaar saalam ba, Sëriñ Basiiru dem na fa ak taaram ba. Keroog la Seex Basiiru tudd kër ga ca tàkkusaan, jox la fa table war ga, ni minnatu laay la tudde wër ga. Muri war ko doomi Bamba ma nga ceele fa xew keroog ci xeeti xeewal. Jaalaama Bamba mar ma jaaroon jeewal. Ma dallu wax la njami daay ma faan ma nga xam ne njool mi ñi mu tiim duñ ndaama. Ma dellu wax la ndami gaynde faan ma nga xam ne njool mi ñi mu tiim duñ ndaama. Ma dellu wax la ndami gaynde faan ma nga xam ne njool mi ñi mu tiim duñ ndaama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mbokk yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla bu leen ràgg, Yàlla bu leen ràggale, Yàlla bu ngeen wopp, Yàlla bu ngeen woppale, Yàlla ngeen fi yàgg lool te ànd ak xéewal, ànd ak wér, ak ku leen xam ak ku leen sopp. Lii ngeen doon wax sànq nag moom mooy baat bi nga xamante ne mooy bi gën a dugg ci nit ñi, mooy Njagañang moom Njaañ moom Seex Moustapha. Foo ko waxee ñu ne la anamu doomam yi nga xamante ne ñoom la waaye woon taxaw nañ seen kem kattan, sët yi nga xamante ne ñoo jiitu woon taxaw nañ seen kan kattan. Nun ñi yéen a ci des ak seeni gone. Na ngeen góorgóorlu ba bu leen mucc bant bi mu réer. Yal na leen Yàlla taxaw te ubbi xol yi, def ci ak tab, génn ci nay rambaaj, defal nu ci wér ak wérle akuk tab. Yal na nu ko buur Yàlla defal. Ndax bari na loo xamante ne lii boo ne bis bi day ñëw, kenn ku nekk xalaat na def 10,000. Waaye nag seytaane moom foo ko fekk mi ngi bëri lislaam, yoonu jub wi dëngkat baa ngi koy jéem a daaneel fu mu toll. Boo demee ba mu yàgg nga ne ah gars yi di li ñuy laaj ndax danañ ko ci def lépp, wàññiwaat 5000 ne ah boo joxee 5000 doy na. Boo demee ba nga xamante ne bis bi nee nañ suba la bu delsee nga ne ah man de xam naa ni sama la war naa koo defar, wàññeeti 3000 mu des 2000. Boo dikkee gis kenn ku nekk sol di gis maam sa yéen yëpp junni lay daal di indiwaat. Kon fukk nga tàmbalee woon ci xel mu baax mi. Moo tax dañu Sëriñ Cheikh Mbacke nee na xol yëpp bokk fu ñuy fanaan. Bu bët setee ba moment bi jóg nag la ñuy ràññal di ko kenn ku nekk fa am fu mu jëm. Waaye xel moo xol bu nekk akum xelam baax ak bëgg baax rek a fay fanaan. Waaye nag bu bët setee nag ba riir mi jóg nag kenn ku nekk jàdd jëm fenn. Waaye Yàlla bu nu dara soppi lu jëm ci lu baax. Ndax toll nañ ci jamono joo xamante ne képp koo xam ne nekkuloo ci lu baax yaa ngi ci erreur. Ndax kenn woppatut ndax dee, kenn woppatul ndax dee. Ndax dee léegi nu nekk lay dikki ci liñ gis. Bu njëkk da nga daa dégg ku tëdd at, ku tëdd 2 at, ku tëdd weer, 2 weer. Léegi nag da nga naan noo doon waxtaan fee léegi, léegi la doon julli fii, léegi la doon jàpp, daa dugg ci wanag wi sangu. Kon bis boobu nga xamante ne dañ wax képp koo xamante ne dem nga, da ngay ñaan dellusiwaat benn waxtu pour jaamu ci Yàlla am ci wiiw. Waxtu wu ngeen tolle te def leen waxtu woowu muy bis bi ngeen waxtu wi ngeen xam ne moom ngeen di ñaan seen borom pour dellu si ko pour jaamu ko Yàlla. Boo ko defee dootoo nekk ci sa deru moroom, dootoo iñaane kenn la mu am. Te boo bàyyee jëw te iñaanoo, yaa ngi ci yoonu baax te doo ko wàcc. Yàlla na nu ci Yàlla teg, xiir nu ci boppam, dëppale nu ci ndigalam, Dëlle leen ko teram, raxas xol yi, génn ci kañaan naa fi xërëmbaañ nay rëy, raxas xol yi, defal nu ci gëm, rafetal muñ tàpp, xéewal yu sax dàkk ba añane firdawsi. Di ñaan suñ kilifa yi nga xamante ne fi nekk di suñ nijaay ak suñuy tànta, Yàlla yàggal leen fi lool te ànd ak wér. Delluwaat itam di gërëm ñi nga xamante ne ñooy sunuy mag, Alsaan gi ak ñi mel ne ñoom. Delluwaat gërëmati ñi nga xamante ne ñooy sunuy rakk. Delluwaat gërëmati ñi nga xamante ne ñooy sunuy doomi nijaay. Waaw, ndax matale nañ lépp li ñu waroon a def. Yal na leen Yàlla taxaw, wërsëgu njagawa yal na ko Yàlla tuur ci seen kaw. Kenn ku nekk yal na nga, yal nañ ne yaa ci ëppale sa moroom te mu ànd ko wér. Kenn ku nekk yal nañ jiiñ ne diw moo ëppale diw, diw moo ëppale diw, te lépp ànd ak wér, ànd ak jàmm. Baye Talla noonu lay sant di la gërëm, di ñaan sa fan gudd te ànd ko wér, bi jaay Musaa sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Ahmadul Xadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalaamu aleykum. Sama nijaay Baye Talla Ñang, xalifa maam Njaga, xalifa Ñangeen. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar sama mag yi fi nekk, Alsaan Gueye ak Madou Mbène ak Issa Mbodj, ziar itam Papa Ñang ak Modou Ñang ak mboolem seen rakk. Ziar sama yaay Adja Alima Ñang ak Adja Matel Ñang ak mboolem aussi seeni rakk ak seeni doomi baay ak mbokk yi ak ñëpp. Alhamdulillah, alhamdulillah. Santaan nañ Yàlla bu baax nag, ndax li nu séentu woon bi yëpp Yàlla defal nañu ko. Ndax bi ñuy commencé dañ doon tiit, def nañ naan def, nekk ci mbedd mi ak ci waañ wa. Yàlla dimbal nañu ren ba ñi moom waañ wi, ñi moom xew mi mu jigéen ñi, demen taxaw taxaw bu rafet mat sëkk. Ñu toog ci bâche bi, sol seen déguisement yu rafet ak lépp, ba xam ne daal vraiment journée bi niñ ko bëggee woon demee ne noonu. Taxawaay bi mën na sëkk. Yal na ko Yàlla yàggal, yal na ko yàgg fekke, yal na ko yàgg man, yal na Yàlla dàq déwén. Waaw, bu déwén bi nag, bu ñu soobee Yàlla, bu ñu ko fekkee mooy dàq bu ren bi, incha Allahu rabbi. Waaw, ndax bii am na lu ci manqué, bu boobu déwén nag nañ fexe ba mu am ci. Waaw, kon ni nga ko waxee rek, dañu am loo xam ni dañ ko am te xamuñu ko. Ku Yàlla mayum njaga nga ko jàpp sa fukki loxo, waaye nag yoon ko waaye xamuñu ko. Ndax koo xam ne suñ dara masaan xew Touba, dañ naan ndax ñëw na, ndax ñëw na, ndax ñëw na, ñëwagul, ñëwagul. Ah, kooku ku ci Yàlla bàyyi nga jóge ca, nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ndax lu bari lu xew Touba, loxoom nga ci bu sap sap sap. Ba ci xar tabaski yii bañ koy door, metti woon lool ci sëriñ sa. Ba mu ko yëgee, moo dem wut ay xar yu mat sëkk, andi ko ba loolu saafaraw, ñu bay roy ko ba léegi xar tabaski ngeen ni mel. Waaw, bu liggéey ma am tam taxaw, dañ naan xanaa sëñ Njaga ña ñëwagul, xanaa Njaga ñu asegul, bokk ci lépp leer. Waaw, te aussi boo xoolee bi mu nekkee fii Njaañ, 1923 la jënd oto, 1923. Benn am naa bu dem seeti si Moustapha, ñetti oto la yor yoo xam ne moo ko moom boppam, def ci ay taalibe, def ci ay dund ak i addiya, dem seeti si Mourou Moustapha. Yàlla may na ko lool te yéenewu na ko lool, nangoo na ko def. Kon nag nu góorgóorlu ci moom. Njaañ gi itam seen jàkka ji bu njëkk du woon ab tabax, moo ko tabaxoon. Waaw, lépp lu bari def ko ci Njaañ, lu ñu ci wax rek leen de am na lu ñu bàyyi. Kon nag nan góorgóorluwaat fonk suñu bopp, nan bëggoon fonk suñu bopp. Fonk suñu bopp nag moo yëg sa mbokk. Mbokk gi nag ñu ngi koy wax waaye des na. Séenante bi bari na, nuyu bi bari na, waaye nag li ci ëpp tase mbedd la. Demalante bi bariwul. Xale yu ndaw yi moom baaxuñu, duñ seeti kenn, duñ seeti kenn. Te as góor nag day dem ci mbokkam, dem ci mbokk, dem say jàmbur. Su ko defee doom yi xamante, ñi xamante, ah, waaye ku nekk nekk seen la nga nekk rek, tase Njaañ dem demaat, amul njëriñ. Surtout nag Moodu Moodu yi ñoo ci gën a bon, ñoom amuñu benn njëriñ. Waaw, ah, góorgóorlu leen, ngeen seet seen mbokk yi, topp leen mbokk gi, dox leen mbokk gi, dox leen mbokk gi. Mbokk yi am na solo lool. Comme lu baax da nga ko toppatoo wala ngeen yor Góorgóorlu leen, kenn gënu leen. Fa ngeen jógee Jolof ngeen jógee, fii tam ngeen bokk Sëñ Tuubaa, góorgóorlu leen, fonk leen seen bokk, bëggante leen, den dem leen leen waxtaan. Loolu daal laa ci am na mooy wax. Waaye tam ne kër gi tam nag ana ko gestu, ndax néeg bu mel nii sëñ Mourou Moussa fanaan ci, soo waroon Sénégal gépp doo ci am ñett ñett néeg yu sëñ Mourou Moussa fanaan. Boo demee tey doo fekk néeg bu fanaan, boo demee Njaaréem doo fekk néeg bu fanaan, bu demee Tuubaa doo fekk néeg bu fanaan. Ñi ngeen fanaan yëpp yëpp ràpp nañu, ay sàkke lañu woon ak seng ak boraas ak leneen. Néeg bi ci man mu mel nii mu mel nii, kon néeg bi nañ ko fonkaat, def ko mu nekk néegub siyaara. Kuy yaakaar si Mourou Moussa ñëw di ko siyaara, mu fanaan ñetti guddi ay fanaan fi ay guddi suñu sa bakk fanaan fi kenn fanaan fi, nañ ko fokk defar ko mu baax. Nan toppatoo kër gi, toppatoo lépp rek lu bokk ci nun. Waaw, man daal lu laa xam, ndax ku deful sa bopp dem defal jàmbur. Ñu góorgóorlu bu baax a baax taxaw ci. Samay mbokk nag, Alaaji Taala Cissé dem naa ci moom, yónnee na ma 10,000. Waaw, doomam jox na ma 5,000. Maodo Malick Si moom sama yaay njuba yónnee na ma 5,000. Waaw, Baye Issa jox na ma yëfam, man def naa ci sama yëf. Aminata Ñang moom leen la xaate jox na ma. Waaw, sama waa kër yaay ji nañ indi. Xam nga sama kër yaay ji bi ñang ñële muy Sofi Male ak Fan Ñang, ñu ngi soo ñëw Njaañ, xam ñu woon Njaañ, dañu ñëwoon Njaañ, loolu rek ak cant Yàlla la. Waaw, ñu ne ba dem ba seen seet seen baay ba ñëw. Waaw, kon nañ ko fonk bu baax. Ku ñëw itam na xale yi ñëw, xale yee ko moom, na suñ doom mi ñëw, suñ sët yi nañ ñëw. Waaw, man dama am sama soxna ñëw ak sama jabar ak sama doom ñëw nañ. Waaw, ne Yàlla fu ngeen jaar ngeen fay taxaw, ndax dama bëgg a wane l'exemple. Waaw, bi du koy ñëw ak ma Xadim ñëw nañ. Waaw, nañ ci góorgóorlu jàpp ci bu baax a baax. Waaw, góorgóorlu leen, jàpp leen ci bu baax. Cheikh Ibra Fall Ndiaye moom sama bàjjen fa Kébé te dama yónnee ma 5,000 bi ci guddi. Waaw, te moom mi def lu baax rek, mi def lu baax rek, loo xam ne du kenn du xam. Waaw, ngeen góorgóorlu waay. Waaw, sant nañ bu baax a baax, yal na Yàlla yàggal ñëpp ak Cheikh Khadim, jërë ngeen jëf.
Mbokk mu sori ak mbokk mu jege, jullit yëpp ba wuñu kenn, amul xaaj amul seen. Mboolem koo xam si amoon nga yéene ñëw ci bis bi te ay xat-xati jamono jàppal ba ñëwee ci, suñu ngërëm ci kooku lay tàmbalee. Rawatina nag ñi nga xam ne Yàlla may leen ñu am tuuti kàttan ba ñëw ngir wane seen yéene. Ñu ngi boole sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ne rek yéene yu rafet yi ak bëgg-bëgg baax yëpp Yàlla na Yàlla gàddul ñu ko ci kàttan nañu ban yóbbu ko fu gën a kawe njort. Wax ci turu ñu ñoom Mbaye Diaw nag danaa ci sawar, ndax ñoom maay seen mag, maay seen mag, maay seen mag bu baax a baax. Tey wax dëgg Yàlla jox na ma cër bi ba lu mu bëri loo xam daana ànd ak ñoom di ko def sax, léegi daanaka man damay topp seen ginnaaw rek, defatuma dara. Mbaye Diaw mooy def ak xale yi. Nu mel ne Mbaye Diaw, ñoom Talla Sey, ñoom Baye Ndiaga doomu Magay ak ñoom ñëpp rek, ñoom Mbaye lu mag ño waa ñu ngeen gépp ak mbokk yëpp ak sant woo wula ci boole rek, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Li leen war xam nañ ko, wante bañ ko xamee ba pare tamit def nañ ko, wante bañ ko def ba pare defin bu rafet lañ ko def, ndax xam li la war ba pare def ko ànd ak xol bu rafet, xol bu laabir, def ko defin bu rafet. Loolu lañ soxla ci ñoom te def nañ ko. Kon li ñu xam ci ñoom ñu ngi ñu koy fay, Yàlla nañ dund dund ba seeni doom di leen ko defal ñoom tamit, parce que wax dëgg Yàlla suñu xol seet na ci ñoom, suñu xel tamit dal na, ndax ndaw moom loolu lañ ko doyee, mu dégg ndigal buñ ko def la mu def, wante mu def defin bu rafet. Bu loolu jàllee may wax tuuti rek ci li Baye Diagne wax li paase tuuti, dafa wax lu mu solo, ndax jamono ji képp koo xam si fonk say mbokk, bëgg mbokk, di dox ci mbokk, incha allahu da nga gudd fan, te gudd fan fii ñëpp a ko bëgg. Ku gudd fan nag da ngay faale say mbokk, safoo leen, faale leen. Mbokk moom da ngay am sa xel mu rafet jëme ci ñoom, wala nga am sa teraanga jëme ci ñoom, wala nga am sa kàttan jëme ci ñoom. Bu ci nekk baax na, wax wax bu rafet sax jëme ci say mbokk sax baax na. Foo toog tamit na nga am fulla ak fayda ba fexeel ba sa benn mbokk bul nangu kenn du ko jëw sa wet, ndax ka nga nangu mu toog sa wet di jëw sa mbokk, bu demee fële yow la fay nekk yow tamit, ndax yaa ko may fii lu mu tax mu toog fii sa wet di yàq lu mel na xeme sa mbokk nga jàppale ko, waaye li nga ko nangul la leer na bu demee fële lu ko raw lay wax sa ginnaaw te doo ko faj, ndax yow fii bi nga waree faj lii fajoo ko, da nga kaa bàyyi mu wax ba xotti ko. Kon bu ëllëgee te boo dégg mu wax leneen lu ñaaw jëm caw, na nga ne xiim. Waaw, ak daay moom yaakaar naa ne bu commencé boy ba muy tuuti la neex a fay, waaye bu xasee ba yaatu moom dootu neex a saafara. Ñu gën a jekkal taxawaay yi, gën a góorgóorlu, ndax koo xam si da ngaa bokk fu baax da ngaa war a góorgóorlu, baax la war, da ngaa war a baax. Ndax ñoo xam si bu ñu waxee ñu ne say baay baax na, say ndey baax na, say maam baax na, yow kay kon loolu da ngaa war a baax, da ngaa war a montrer le bon exemple, ak exemplaire nga war a nekk. Ndax man mi maa yées, damaa bon, waaye fu ma mën dem bu nekk kuy sa baay mu ñëw Moustapha Niang, Moustapha Niang mooy sa baay, ñu ne ah yow de baax moo la war, baax moo la war.
Ku sa maam ñu naan maam Madiara Ñang wala maam Ibba Njaga ak nangam nangam, kuñ ci wax rek ñu ne ah ba ca maam Mor Jaara Faal, ñu ne yow de baax la war. Moo tax ma ne ma teel a dàgg ko, ma teel a dàgg ko, jéem a jaar ci yoonu baax, donte jafe na ma nag, ndax lu baax dafa jafe, lu bon dafa yomb. Kon li nga xam ci moo jafe te di la jural tawféex àdduna ak alaaxira, kuy ba ngóorgóorlu xeeñ ko lool te jéem caa jaar. Lu bon nag boo ca nekkee, ah lu mu yàgg-yàgg doo ci am ndam, gàcce rek moo la ci fekk. Ndax ku la ñemewut taxaw wax li lu war a wax tamit, bu soree wax ne ah moom de la ko war nekk nangam nangam. Man nag à ma part personne la, lépp lu baax loo xam ci defuma ko rek Yàlla moo maygul kàttan wala dama ko amut. Lu baax lu ma deful rek dama ko amul wala dama ko mënut. Waaye lu baax loo xam ne Yàlla dénk na ma ko ci sama xel mii wala sama kàttan gi, eñaane ma ko samay bopp, eñaane ma ko samay mbokk. Disponible naa pour samay mbokk. Ndax kuy sa maam ñu ne maam Njaga Ñang, kuy sa maam ñu ne maam Ibba Njaga ak ñu demee comme ni ma ko wax léegi. Kon ñun dañoo war a nemm ko seen tànk rek, roy leen ci lu baax lañ nekk woon. Ndax ñoom gàcce ngalaama zéro fa def nañ ñu war a def ba wàcc liggéey. Yàlla Yàlla yërëm leen, may la àjjana firdaws. Wante njaboot yi ñu bàyyi ci kaw suuf tamit, Yàlla Yàlla kàttan na leen, dëgëral leen te teg ñu ci yoon siraat mu dàqim. Yoonu njub, yoonu mbaax rek moo am solo. Lu coow li bëri bëri, yoonu jub, yoonu baax rek moo am solo. Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon siraat mu dàqim, ñu jub du baax, teg ci yoonu baax a baax a baax a baax ba suñu doom tege ci, ba buñ dalloo fee ci almerie ne alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu tegee ci jaag daal, bu nit ñi jooy di xottiku, ñun ñu tëdd ci jaag ji, Yàlla nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin, coor ba nekkoon ci àdduna wàcc nañ. Loolu rek moo am solo, Yàlla ñu ko Yàlla defal te barke Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke, barke Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw bi nu sante Yàlla, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad Rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sunu sëriñ, sunu yaakaar teeg ëllëg, Seexul Xadim, Xaadimu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di bàyyi ci sëriñu Maam Njaga, sëriñu Moodu Moustapha Mbakke. Ba loolu wee, ñi ngi sant bu baax waajur yi, di leen gërëm te di leen jéggulu, di sant gaañu baax ñi, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan. Bu ma nee waajur yi nag, waajur yi dafa lëkkalaale lu baree baree bare. Comme tey bisu ñaan la, dañuy ñaanal maam yi jiitu ji ci ñenn ñi, di ñaanal bàyyi, di ci ràññee nag kenn, parce que saxaar goo gis day am bopp, am wago, ay wagon. Maam Njaga nag mooy bopp ci ñangeen. Yàlla moo ko dogal, Yàlla moom moo ko dogal, mu sabab lu ko, kenn mënu ci dara. Li Baye Tafa Jàllo wax léegi ci way wi, xaw ma yéen a ngi koy déglu, xaw ma déglu leen ko, moom la mujj a wax: Njaga yaay génn góor, Njaga mooy génn góor. Kon nag maam yooyu fi jóge yépp, baay yi fi jóge, nijaay yi fi jóge, ba ci même ñi nga xam ne ay doom lañ jóge fi te bokk ci famille bi, famille bu mag boobu di famille yu ñangeen. Ñenn ñi ne jóge woon ndéem, historiens yi ak communicateurs yi dañ lay yóbbu ba Jolof, am na sax ñu lay yóbbu ci feneen ak feneen. Maanaam ñangeen ci boppam mooy Sénégal, parce que képp famille bu fu baax rek laal nga ci ñangeen. Yéen xam ngeen ko, yaa ngeen ko dégg. Kon nag li leen Issa Mbodj wax léegi, Ibra Diagne wax leen ko, am ngeen lu rëy. Waxuma ne am ngeen lu fi gën de, parce que nit du wax boppam loolu, waaye am ngeen lu ñu bari amut. Ki ngeen am da ngeen koy xam, daa liggéey yel boroomam, liggéeyal sëriñ bi bañ gërëm ko.
Di ko lu rëy yowmal xiyaam. Am nañ ci ay seede, naam fekkewuñ ko, waaye nettali moo mag noppi borom. Man day toujours bu ma ñëwee danaa wax wax boobu, parce que lu ma fekkale, lu ma fekkewul du ma ci sori. Ànd naag sama baay bu baax ba day dem ci góor gu màggat ci jamono yooyu, ba sax dafa gumba woon, gisatut. Nee na maam Njaga ba mu daan ñëw Touba di fa fekk sëñ Modou Moustapha day, moom du woon mag, mais ndonga daara la fa woon ci kër ga. Mais xam nga ndonga daara yi rek dañuy faral di toog ci wetu mag ñi di déglu, duñu fàtte. Mais nee na da daan dégg ñuy wax gannaaw Njaga ñëw na de leenu yeewi ko, gannaaw Njaga ñëw na leenu yeewi ko. Ndaxte maam Njaga lu masa am ba mu jébbuloo ci sëñ bi ba ni mu fi génne àdduna ci lu baax yóbbu na ko Touba. Lépp lu mu am ci lu baax laa wax yóbbu na ko Touba. Touba sëñ bi buy laajte maam Njaga kenn du ko fa ëppale. Ba ci kër gii tey ñuy wax kër gu mag ci Daaru Xuddoos, foofu bagage sëñ Touba ya nekk bay ci waaw. Bi sëñ bu mag bi nelawee dañ na kër gi duñ ko dugal ci miraas bi, ku ko soxla da koy jënd. Taalibe yi mag yi Yàlla dénkoon ñu mel ne maam Njaga ñu ci bari lañ yoroon ca lañ ko def, maam Njaga ca la bokk. Bu ngeen déggee ñuy wax sëñ bi nee na ko yow mal xiyaam day bu mu fa amoon lu toll ne xottu gerte danaa ko bokk ak yow. Lam dafa rëy. Wax na ko di muy joxe di joxe ba yàgg mu ne ko bu du fekkoon ne fa nu jëm lu baax doy na fa, ma ne la yow li nga def doy na, waaye fa nu jëm lu baax doy fa. Foofu nag jar na ubbi benn xisa. Nun ñi nga xam ne moonu meññi wala ay mbokkam meññunu wala ñu bokk ci maanaam buum googu jóge ci mañ Sàmba Aram ba nëgëni, ma ne kenn warunoo bëgg gën def lu baax. Def lu baax ku koy def da nga ci war a fekk. Te mbokk dox ak wax ak jokkoo. Tey jokkoo yomb na, ubbi sa téléphone sànni sa ñaari kàddu. Li Ibra Jaañ doon wax ci laay dikk rek. Déplacement yombut, déplacement yombut, waaye ëcc sa téléphone la nga def du la jël une minute. Mel na ne àgg nga ci moom, da la yëg, du la fàtte, doo ko fàtte. Loolu kese doy na, parce que yëkkatil jëkk jamonoy léegi ak njëkk ja bokkatu. Loolu boo ko defee rek mel na ne seeti nga ko, jokko nga ak moom. Te nee nañ Yàlla nee na leen, wax na leen ko, wax nañ leen ko, wax waxati ko, mbokk gi maa ko wàcce, ku ko dagg ma dagg la. Bàyyi Ibba taawam ba guddoon na fan de, gudd na fan, macha allah. Yal na Yàlla guddal fan yéen ñëpp, à commencer par sunu baay bii, dinaa ci dikkaat. Mais Baye Ibba, képp ku xam Baye Ibba xam ne fu mbokk ma sa ne dana fexe ba yor paasam dem fa. Toujours nee nañ danaan yor loo xam ne bu jógee dana mën a paas dem, da koy fàggu. Fu ne dem na fa, mbokk yëpp la xamoon, dara lënd bu ko woon. Kon nag fi Ibra Jaañ doon wax rek laay wax, am na nu muy demee munoo dem jëlal sa téléphone jokkoo kooku sànni ko message, jarul sax nga wax ak moom, ñëpp am WhatsApp léegi. Kon nag foofu nañ ci góorgóorlu. Mobilisation bii am tey nañ ko yokk, naam baax na, neex na. Lii mooy ñaanu maam yi, daa war a rëy, daa war a rëy, kenn warunoo ëpple, parce que li nu am, ah néewuma kenn amu ko de, waaye am nañ lu rëy rëy rëy. Kon nag nanu fonk mbokk, fonkonte. Te it nag Li ma gis ci jamonoy tey jii bu nu dal, li ñuy wax ci tubaab réseaux sociaux yi, maanaam WhatsApp yeeg internet beeg coow leeg xasante beeg sànnante ay wax, sa mbokk wax la dara nga génn ko fab wax dañuy wax ci groupe ba nga fab ko sànni ko keneen, kaw ko sànni ko mu wër àdduna, coow am. Bu mu leen dal, loolu baaxut. Sa mbokk koo gis am na ayib, c'est sa ayib bu mbokk da nga koy nëpp nëppal, nëpp ko bu ko kenn gis, fabal ko yëkkati ko ca kaw. Loolu mooy mbokk, loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Waaye bari na ci ñoo xam ne sama classe gi bëgguñoo déglu lu dul ci groupe wala ngeen waxtaan dara mu sànni la message nga daal di koy transféré feneen, kooka transféré xamoo fu mu jëm, day wër àdduna. Loolu maandute bokkul ci maandute, nanu góorgóorlu. Bala maa jàll, li may wax nag ci turu Baye Talla mi laa koy wax, waroon naa ko njëkk a wax, ndaxte kat moom moo fi maam Njaga tey ci kaw suuf. Yàlla na ko Yàlla defal wér, guddal ko fan. Moom fi remplacé ay magam la ca Baye Iba ba ki ci gën a tuuti moo fi nekk, muy nit ku baax, yàgg xajoo nit ñi depuis Louga. Moom bi mu nekkee Louga nun ñu ñëw fekk ko fa, mu jabooti ñu ñëpp, képp ku jóge Njaañ ñëw mu teral la, yor ñëpp di leen dimbale. Loolu xam naa xëy na ci baayam la ko jële. Di gërëm di sant sunu bàjjan yi fi teew, di jigéenam, bàjjan mooy baay, bàjjan Alima, bàjjan Matel, yàquñu dara ci famille bi. Ñoom nit ñu baax lañ, ñun ñu am ngor, nit ñu am jom, mooy jigéen ñooñu. Xëy na seen bàyyi lañ ko doonoo. Lépp luy lu baax ñu ngi koy xeeñtu di ko def, lu baax rek, lépp luy baax ñi ngi xeeñtu ko. Maam Njaga noonu la meloon. Alalam bi muy dem génn àdduna jorul jooju alal, parce que alalam jëpp da ko utiliser ndax lu def lu baax, defal ko ay mbokkam, faboon na ay mbokkam yu ne ca àll ba feneen mu indi leen Njaañ ñu nekk ak moom. Ba tey ñooña ñi ngi seeni sët a ngi fi ak seeni sëtaat. Mu fab ay jaambur ñoo xam ne bokkut ak ñoom deret, mu def leen comme boppam, dugal leen ci biiram, mel ne ay mbokkam lañu. Njaañ gépp noonu la demee woon ak ñoom. Boo demee ci tëgg ga noonu la woon, ràbba ya noonu la woon, lawbe ga noonu la woon, fépp noonu la woon. Moo tax njaga yi bari Njaañ. Kon nag nanu xam li nu doon, xam li nu donnu te góorgóorlu. Man daal tey ren neex na, daaw neexoon na, ren neexati na. Bu daawee na mel nan, na gën a neex, na gën a neex, di neex di dem rek. Yéen jigéen ñi nag yéen a ko gën a, yéen a ko war a neexal. Ni ngeen sañcee rafet na, neex ngeen deret, waxtaan wi jolli, togg gi neex. Man nag dama leen di yóbbante xalifa bi li mu wax, nee na togg gi nay bari te neex. Waa ñangeen dañoo xam lu doy te neex. Kon nag nanu yokk sunu loxo. 6000 francs, 1200 góor xaw naa tuuti. Jamono dafa changé, lépp a yokk, lépp a yokk. Yéen xam ngeen ko, yéen jigéen ñi. Déwén bu soobee Yàlla na góor ñi gën ngaa néew lañ wax 10 000. Ñi man dañuy jaayante teg ca leneen. Aadi ñang wax na ko. Jigéen ñi 1200 gën ngaa néew. Am nañu man, jigéen ñu man lu ko ëpp, nañ joxe lu ko ëpp. Loolooy dëgg. Mbirum njaga, mbirum maam yi, ku leen am bul ñeeblu. Man dal sama baay bu baax ba daana ma wax, booy joxe ci mu jëm ci lu baax, fokk fa mu jóge mu war faa defu góom. Booy joxe tabaski, joxel tabaski bu mag. Booy joxe xaalis, joxe lu mag.
Dama naan wax tamit ab sëriñ saay woo ñëwee na mel ne ngoro gu bees, saay woo ñëwee joxel. Da ngay ñëw joxe tey, suba nga demaat nga ne mu joxewaat. Moom noonu la daan def. Dañ naan ànd mu joxe kër sëñ Axma, ci ëllëg suñu ñëw mu bëgg a muy joxe ne ma yow looy, ma ne ko man de ah joxe woon nañ dem, mu ne ma déete joxe waatal. Ma ne moom ci baayam la doon roy, doomam yi ci moom la ñuy roy. Ku roy ci ñoom nag joxe du la sonal, te joxe taxut a ñàkk. Bis bi nañ waxante dëgg, daa war a nekk ay bernde comme nañuy defee ci màggal Tuubaa ga, foofu la ñuy roy. Parce que ku woo mbooloo, woo ay ja nit, woo waa Njaañ, woo sa famille, ñëpp presque benn la nu fii, lépp daa war a neex. Bu ko defee ku jóg bëgg faa ñëw. Kon nag mbir mi mi ngi noonu, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di sant, dolli leen sant, di leen gërëm. Ñi ngi sant vraiment, santaat jigéen ñi, di santaat sëtaat yi. Sëtaat yi kat nun sunu xel dal na, sunu xol sedd na. Bis bu Yàlla defee ñoom ñu yor ko, xam naa ne dina gën a rëy lii, parce que ñoom seen yéene rëy na. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal lu ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci lu baax. Képp ku fi teew tamit mooy
Jërë ngeen jëf, say doom Yàlla ñu barkeel ci barke borom Yàlla na la Yàlla Barkeel wallu ak cofeel di ko defal ba jàngul xasee bi Yàlla na ci wal ci barke borom Tuubaa.
mooy kirij, waaw.
Jërë ngeen jëf.
Kaay dolli, kaay dolli, dolli.
Waaw, dama ni ko waaw Modou àggale ko ci wax sëñ Mansour Sy moom sëñ Ababacar. Daf ne jigéen ñi dafa xool tànt bi ba mu yàgg mu ne ah lu mu song dana ko daan. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne sama kirij yi, sama kirij yi. Waaw, kirij lu ot rëy rëy rëy, lu mu diis diis, kirij a koy yëkkati. Bu ngeen àndee lu ngeen song da ngeen ko daan. Kon na ngeen góorgóorlu xam lii ñu leen wax lu mu doon. Kër goo fi dégg mu baax jigéen ñaa tax. Ku fi baax ab kër sëriñ jigéen ñaa baax. Kër buur bu fi baax jigéen ñaa baax. Ba ci politique bi ku sa jigéen bon doo dem fenn. Kon na ngeen góorgóorlu te xam li ngeen yor. Lii ñu leen wax du caa gënu jeyaate de, waaye njaga bari na ñoo xamante ne tey buñ ñee cëpp fii seeni dàll keneen a ko yor. Te la sëñ Modou Moustapha di njaga, keneen diggu ko njaga, doomi sëñ Touba diggu ko njaga, diggu ko keneen. La sëñ Modou Fa, sëñ Modou Moustapha di njaga ne ko ëllëg xottu gerte bu ma ko amoon da sawal dana génn. Am na ñu gàddul seeni dàll te amuñu loola. Sëñ Modou Moustapha defalu leen ko, doomu sëriñ Touba defalu leen ko. Kon na ngeen góorgóorlu xam ne am ngeen lu kenn amul. Bàyyum njaañ gépp mooy génn góor, bàyyum awañang di bàyyum majaara, bàyyum njaañ gépp mooy génn góor. Wasalaamaaleykum.
Waa jërëjëf Serigne Issa, li nga wax am na solo. Xam nga baax moo am solo. Boo nee sa biiri mbokk am na nu muy demee, gënoo leen, mais ndimbalu Yàlla mooy tax nga ne ca kaw nga baax. Yàlla moo lay womat. Maam Njaga xam naa ne moom ni ma ko analyser, xool ko mbaaxam, da ngay jekki-jekki nga ne kii nit ku exceptionnel la. Xaw ma nu ma koy waxee sax ci wolof, maanaam tànnif la daal. Yàlla moo ko mayoon mu am xolu muñ nit ñi, xolu muñ faj aajoy nit ñi. Parce que loolu Yàlla may na nit alal te doo am xol ba, da ngay préféré di ko dajale. Ñu tu lay tudd, buñ la taggee xëy na nga joxe, waaye koo xam ne lépp lu muy def ci secret la ko doon def. Day fab ceeb wala dugub dund wàcce ko ci buntu néegu nit guddi ne bu ko kenn yëg, ñu filmer envoyé ñëpp yi dégg.
Dégg naa am na koo xam ne booba sax lii xewut ay télé yeeg yooyu, ku amoon alal. Dégg naa ne bu nit ñi ñëwee ku di seen soxla da lay wax dégg naa la, xaar ma, xaaral ba mu woo la. Bu bàyyi day bàyyi ba mu wooloo mépp toog, mu woola ne la la nga waxoon dellu ci weer la. Ah, comme amu da nga ca dellu, nga dellu ci mu jox la enveloppe ñëpp di gis. Xam nga loolu baaxul. Mais ki nga xam ne moom day bàyyi ba suuf sedd, kenn dootu yëngu, mu woo ku mel ne Baye Mbaye Sil, Baye Madou, wala Baye Mor Sil, wala Baye Massamba Naar, classe googu ne leen yenu leen ma saako yi nu dem, mu jiitlante ak ñoom ba ci buntub néegu nit koo xam ne Yàlla def na ne loxoom jotul gannaawam, mu wàcce ko fa, ne leen nag bu ko kenn yëg, yéen ñi ma àndal bu kenn yëg ne man la. Mais nag booba kenn ku ne xam nga nu mu demee. Maam Njaga rek moo mënoon loolu. Bu bët setee lu ñuy laajte ñu ne kii Njaga rek moo ko man, moo ko fi man. Gan bu daan wàcc ci dëkk bi amul fu mu reere, waa amul fu mu yendu, amul fu mu fanaan, dañuy laaj fii moom fan la gan mën a ne. Mais dégg naa ñëpp dañ joxañ ah kër Njaga Ñang rek la ñoo mën a yor yi gan, demal kër gaa nga ne le foofu, boo fa demee moom dana mel ne sa kër. Moom noonu la demee woon. Li Ibra Jaañ doon wax ci xari tabaski, coggali xar la daan jënd. Am na tabaski woo xam ne daa dindi coggali xar yóbbu Tuuba tabaski. Bisu tabaski jot mu dem peese, joxe ba joxe amatul benn xar, moom daa peese. Kon nag kuy joxe Njaga la dàq joxe. Ana kooku? Ah.
Moo ma ko nettali, nee na moom ak Masamba Naar ak ye Ablay Sarr ak ñoom ñett ñooñu, nee na toujours da leen daan yee ay bagaan yi du boobu saako amul, ay bagaan lañ daan am, bagaan yi la bay yett. Buñ ko yenoo ak si fëgg mu kooku ubbi, mu ne ko sottil, ne ko wutu foo ko am, mu ne am, mu ne lal say seer nga lal say seer sotti, mu sotti. Buñ sottee ba pare ne la boo lëgee kat boo kenn yégee dootuñu la ko jox. Dem nañu ba nga xam ne ab xiif daloon na waa Njaañ, ñu sonnoon lool. Ñu dem ba mu yàgg ñu jóge Touba ak fu ne, bu ñëwee ne ko sëñ Modou Moussa moo ma booleeg yow. Bu ko defee mu yëkkati saaku dugub jox la, yëkkati genn wàllu saaku jox la, ne saaku dugub bii sëñ Modou Moussa la ko jox, genn wàll gi man maa la ko jox. Léegi ñuy dem ba réew mépp def ko, di ko def di ñëw, duñ ci aw ci sëñ Modou Moustapha sax. Bi nga xamee ne loolu am na nag, sëñ Modou Moussa ñëw fii ne ko Njaga, mu ne ma ne ko képp koo xam ne ñëwati na fi te sama jaaro ah xëy wonu la ko, xamal ne de boppam la ñëwal, waaye man yëguma ko. Loolee noonee la jàpp woon noonu di ko def. Bu dee màggalu Daaru Xudoos gi itam, màggalu Daaru Xudoos gi itam, sëñ Massamba moo yor organisation bi. Dafa dem ba mujj ba maami sëñ bii bu dafa dem ba bu fekkee ne dara manqué na, mu ne xanaa Njaga Ñang yëgu. Noonu lañ daan def màggal gi ba màggal gi tas, lépp luñ mas a soxla maam Njaga moo koy financé, te du ko wone, du ko dem na ba sëñ Mbàkke, sëñ Masamba sàkkal ko bagaanu cere yoo xam ne ak ñeexam yàppam di ko dencal. Boo ñëwee buñ toogee ba diggu guddi mu woo ko ne ko yaa képp koo xam ne yéen àndi jóge Njaañ, lii mooy seen décoration, ndax lu fi manqué rek yow mi yaa ko yëgu, loola boo ko yëgee daal koy faj ak si ci man. Maam Njaga ci boppam dafa am lu mu daan def loo xam ne niroowul. Da ngay xool at mu ne daana dajale lu ëpp 100 njulli, ñoom ñëpp mu xarfal leen, dundal leen, xotti leen ay yére julli, buñ paree mu xotti leen ay yére lakk, ñu kenn ku ne ñu gunge la ba sa kër baay, jébbal la sa baay delsi. Maam Njaga li mu daan def ci lu baax boo ko seetee àddina Sénégal gépp booy woo ma ne amul feneen. Maam sama nijaay Abdou Ndiaye mii Oto bi nga xam ne maam Njaga jëndaloon na ko, mu da daan def bu teyee mu togg juróomi booli ceeb yóbbul ko sëñ Modou Moustapha Tindoodi. Bu gannaaw ëllëgee mu tagaat yeneen juróomi booli ceeb yóbbu ko, andi xotti booli yooyu ya demoon, delloosi ko ci kër gi. 3 fan yu ne daal danañ togg juróomi booli ceeb yóbbu Tindoodi. Nee nañ bu ñu demee Tindoodi, bis bu njëkk bi ci la ñuy lekk, deuxième jour bi ci lañ nekk, troisième jour bi lay war a dellusiwaat indiwaat lu ñu lekk. Dañ daan def ba Touba dañ ko te booba Tindoodi doomi sëñ Modou, doomi sëñ Touba yu ndaw yëpp foofa la leen sëñ Modou Moussa deeloon. Loolu yow sa bopp yaa ngi dëkk ci dëkk bii jaaxle doo muy guddi muy bëccëg ci moom ngay ñëw, mu ñëw mu faj ko bu ko kenn yëgee yaa ko yëgal sa bopp, yaa ko yëgal, waaye moom du ko wax. Maam Ndiaga wuute naa ak ñu bare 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 képp moo tax képp ku sosu ci
Moom yéen yal na leen Yàlla gën a guddal seen fan, may leen wér, parce que kat yéen yéenay mag ñi nekk fii tey ci famille bi. Yow yaram wu sutante na, ñu ngi koy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam, wéral ko ba mu dellu si ñun. Képp kuy mag ñu ngi lay ñaanal, képp kuy ndawit ñu ngi lay ñaanal, ñaan gi benn la. Kon nag li ci des mooy information beneen bi ma war a joxe mooy datu déwén bi. Datu déwén waxtaan nañ ci. Xam nga waa kër Maam Ndiaga nag dañoo organiser léegi, dañoo def bureau. Bureau bi ñun ñu ñoo leen magal maag Ibra Diagne, ñoom Adi Ñang ne ci Aatu Alaaji même Fati Galaay ak Ibrahima Ñang même bu Touba, doomu Baay Taal dëgën ci lañ ne, defe naa mbay ci la bokk, n'est-ce pas? Waaw, waaye bon moom suñu doom la, mën naa bañ a wax, waaye xam naa ne mi ngi ci biir, bu amee xalaat dina ko wax, dina ko wax bàyyam Aatu ba mu wax la ko. Yow dañoo def bureau boo xam ne bu amee problème wala lu ñu war a waxtaane, jàng yi nuñ koy organiser, ñoom ñoo ko yor. Dañ fay sottante xalaat ci bureau ba. Bu ko defee danañ mën a génne ci lu gaaw li ñu war a def. Noonu ñoom lañ ko doxalee. Kon nag dañ avant ñuy agsi ci jàngi, ci ñaan gi ren, nee nañ nañu fixé datu déwén. Am ku ne dañuy décembre bi de mi ngi bëgg a jege koor te mi ngi sori gàmmu gi, gàmmu mawlut. Ñu ne woon nañ ko reculer, kon def ko déwén le 9 novembre 2024, xëccu ko tuuti un mois. Ah, novembre, 9 novembre, musuma cee gisub taw.
Mën naa bañ a taw waaye fekk ñu nekk ci àggale yooyu.
Mais ci nawet lay nekk ndax novembre jeexagul. Mais loolu mënul ñàkk.
Bu ci nekkee da cay feeñ de.
Mënul ñàkk.
Loolu boo ko lañ wax 9 fan ci weeru novembre déwén 2024 lañ wax na ko ñëkk jàpp, bu ko kenn fàtte. Bu jubee daañ ko, bu jubee ba mu am 2 weer 3 weer daañ ko fàttali, commencé waat waxtaan. Ma digal leen nag ku cotisation yi, ku am sa 100 wala 200 bu la neexee envoyé dugal ci mbay wala ci Aatu. Bu ko defee du metti, parce que jamonoy léegi ji kat daa bari ay xew-xew. Xew-xew yi dañoo bari, gàmmu ak màggal yi ak xew yi biir kër yi dañoo bari. Boo ko defee du metti. Nañu góorgóorlu ci loolu, ndaxte kat déwén nee nañ góor 10 000 gën ngaa tuuti, jigéen 5000 gën ngaa tuuti. Ñu fàttali ko, daañ ko dugalaat ci groupe bi. Waaw, dana may jaayante groupe bi tamit, dañ koy affiché, Mbaye Diaw affiché ko muy feeñ, ñu koy fàttali tout le temps, moo gën quoi. Kon nag beneen bi ngeen jégal ma rek ma lancer message ci Ablaye Syll mi, waxal na ma ko sax, Waaye ma waxal ko sama bopp tamit man, maanaam li ñuy wax ànd defar Njaañ, ab maanaam kuréel la boo xam ne ci tubaab association lañ ko tuddee, daa lëkkale doomu Njaañ yëpp ak képp ku bëgg Njaañ. Dañ cay jéem a def luy suqali Njaañ, dimbale waa Njaañ ci wàllu ndox, wàllu wér-gi-yaram, wàllu njàngaleem ak njàng mi ak wàllu alam bi. Looloo tax ñu sos ànd defar Njaañ. Ànd defar Njaañ nag loolu moo ko tax a jóg. Man nag bañ ko sosee dañ na ma yow yaa koy jiite. Am na ñu bari ñu ne ci biir ca bureau ba. Ki nga xam ne mooy président d'honneur bi Modou Diop Niang mu ngeen xam, doomu Baye Modou Aram Ndiaye bi, mooy président d'honneur, man maay président bi. Sunu baay bii tey kenn mënu ko ci, day joxe cotisation ba mu mat, kenn mënu ko ci, ñépp bokk nañ ci. Mais nag des na, am na waa ñangeen ñu bari bokk ci, waaye des na. Mbir nag bu ngeen ko moomee Njaañ, lépp luñ fi yëkkati kenn waru cee mën waa ñangeen. Cotisation yi 1000 francs la par mois. Bu la neexee di joxe 1000 francs parce que ki ñu koy yónnee am na Orange Money, am na Wave. Ndey Jàllo la tudd, doomu yaay Faytel Jàllo. Xam naa ñu bari luñ ko xam, am na mag ñi noo koy xam, mais fii lañ dëkkoon. Ndey Jàllo doomu yaay Faytel Jàllo, fii lañ dëkkoon, mooy trésorière bi. 1000 francs par mois ngay yónnee. Bu ko defee lépp lu Njaañ di def sa loxo dugg na ci. Actuellement ñi ngi cotiser, te loo cotiser weer wu dee mu ne la am nañ temps. Actuellement am nañ plus de 5 millions. Ku ci duggul nag xamal ne bokk ci 5 millions yi, bu ñuy def tamit bokkoo. Dañu waxante dëgg. Te it nag yéen bu fekkee ne nun moom Modou Diop Niang mooy président d'honneur, mooy président, vice président sax waa mën nañ ne waa Ñangeen la, parce que Doudou Ndiaye doomi Aminta Niang mii mooy sama moo topp ci man. Xam nga cëral nañ waa Njaañ waa Ñangeen, kon nag seen cër la. Bu leen ñi dëkk Njaañ ak ñi dëkk Kaolack ak Louga ak fu ne nañ ñëw ñu booloo defar Njaañ. Lépp ci Njaañ la jëm, te Njaañ bu fekkee ne defaru na, waa Ñangeen danañ ci bénéficier wu. Kon nag nañ ci góorgóorlu. Defe naa ne foofu lay arrêté. Maa ngi jéggulu ci guddaay bi wax ji. Di bu nu paree rek dañuy jox sunu baytaala, sunu xalifa, mu defal nu ñaan, Yàlla may nu wér, gudd fan, ba kenn bañ a manqué déwén, ñépp ñëw tem ànd ak yokkute. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jéggulu bu baax a baax.
Di Serigne Souhaïbou Mbacké moom salaam moom sëñ Massamba. Kon Serigne Sëñ Touba mi ngi sunu biir di sunu bopp, ndax doomu Safiyatu Siise bu fi nekkee di ahlu Mbacké lépp la fi taxawee. Serigne la, baay la, mag la, nijaay la, lépp la. Ah, ku ko mën a sargal ngir sëñ Touba itam nga def ko rek. Ñu kon Baye Talla ñu def ñaan.
Xanaa di leen gën a soññ rek. Daaw neex, daaw neex na, réew ko dàq, bu déwén na dàq rek. Ñun ñëpp kenn bañ a manqué. Barke Mbàkke bàyyi kii maami kii. Acca bisimilah, sëñ Soy bu joxal ñaan.
Ñu nangu ñaan ci barke Serigne Souhaïbou Mbacké mii di ko ñaan, di sëtub sëñ Touba, ndax sëtub sëñ Mbacké mooy sëtub sëñ Massamba, mooy sëtub sëñ ñu fekk ko déwén te ñëpp tal ko.
Gën góoro.
Auzu billahi jooy kay na jirimo dana jooy dana jal waa Kajooro.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin yaa rabbal alamin, amin
Bayo bawa ñangi bayo majaaraay bayo njaañ gepp mooy gën góoro.
amin yaa rabbal alamin, amin amin allahumma
Auzu billahi jooy war na jirimo ñang dana jooy dana jal waa Kajooro.
amin amin
Auzu billahi jooy war na jirimooy dana jooy dana jaal waa Kajooroy.
amin
Auzu billahi jooy war na jirimo ñang dana jooy dana jal waa Kajooro.
amin yaa rabbal alamin,
Auzu billahi jooy war na jirimooy dana jooy dana jaal waa Kajooroy.
amin amin yaa rabbal alamin, amin
Wa qilaami Seex Njaga Ñang mawroodu kullu muridina la relwaan.
amin.
اغفر له ربي يا غفار مغفرة ورمو في القبر بعد الباس
Jërëjëf, na addee ji ñëw, ñu dem, ñu addee ji ñëw.
Adde ji waay na ñëw, adde ji na ñëw.
جنانا نورين